Siyaar baax di nuyu sëñ Ablaye jëriñu waañ bi, di ko siyaar rek, di ko jox mu présenté boppam rek, nuyoo incha Allah ñu ñëw ci question yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ala nabiyillahi sayfillahi sayyidina nur rasulillahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi siyaar ñëpp. Man la ndongole Ablaye Diop, dëkk Joal. Waaw, di jarbaat si suñu nijaay mi nga xam ne moo moom kër gi tey ñu daje ngir màggal Soxna Jaara ja. Waaw, di doomu Asuwaad, Ali Wade di magu Asuwaad, incha Allah.
Macha Allah, sëñ Ablaye, màggal Porokhane 2023 nga ñëw fi nekk njiitu ci waañ bi. Waa liggéey bi sëñ Ablaye nu muy demee fii ak ñaata mbana ngeen di taal ak liggéey bi nan lay doxee fii ak yaag ñoo ko àndal?
Waaw, loolu de di santaat sëriñ bi bu baax si tawfeex gi nga xam ne mu ngi ñu ko si defal, ndax liñ naan liggéey Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Démb rek maa ngi koy leeral sama nijaay, mu mel ne sëñ maanaam lépp loo jóg ngir di ko def si sëriñ bi ba dëggoo ci yow ak yokkute lay doon. Mu mel ni bu fekkoon def nañ daaw 10, ren mën naa wax ne def nañ 50. Xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa moo demee noonu. Tey ñaanal ñëpp nag li nga xam ne mooy tawfeexu bis bi ngir màggal, ngir sàkku ñaan, Yàlla ñu ko soxna si nangul. Waaw, tey ñaanal it suñu nijaay ak suñu nijaay yëpp ñu gën a yàgg te gën a wér. Waaw, te xam ni daal lu dul ak taalibe ak taalibe ko gën. Waaw, lu dul ak taalibe ak taalibe ko gën.
Macha Allah, sëñ Ablaye, sak taalibe googu nekk lu am solo. Waaw sëñ Ablaye, fii moom mbir yi nu muy demee tey moom da ngaa xëy togg añ wala nu mbir yi moom tëddee ak màggal gi nga xam ne sëriñ bi moom berne la woote?
Waaw, moom daal bernde yi moom ba ñëwee la tàmbali. Ba ñëwee barkiwaati démb talaata la bernde yi tàmbali. Saa su ne di nga togg ndekki, di nga togg añ, di nga togg ay reer, te bu ci nekk rek bu ñëwee bay topp ci ginnaaw moo koy dàq. Waaw, ndax tey ji màggal gi xëy nañ defar suñu tufe yu baax ak ya muy àndal. Añ bi it ñu defar ay mën a ceeb, xam naa gars yi dinañ ko jël ak yeneen yi mu war a àndal. Ngoon gi it ñu war a defaraat yeneen i xeetu tufe yu bokkut ak yi ñu defaroon si suba. Waaw, di ñaan daal yëpp lépp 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 rek Yàlla nañ ci dajeek ngërëmal sëriñ bi.
Waaw sëñ Ablaye, kon dañuy ñëw rek say kàddu yu mujj, looy soññ mbokk taalibe ak kàddu yu mujj yi.
Waaw, li ñuy soññee di si jiital suñ bopp mooy ñu xam ne daal lu dul ak taalibe ak taalibe ko gën. Waa tey ñaan Yàlla na fi bàyyi suñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ am, yàggal leen te wéral leen te dëgëral leen. Di wax ne it maanaam famille bu ne bu leen Serigne Touba dimbalee si jëmmam, famille boobee di famille Serigne Touba war nañoo sant Serigne Touba, te famille boobee la ñuy Serigne bi defal. Kon Yàlla nañ gën a yàgg te gën a wér, te lépp lu ñuy defal Serigne bi rek Yàlla na ko Serigne bi nangu si daraja Maam Cheikh Ibrahima Fall, barki borom Bawor. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.